Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen. Tey nag ñu ngi ñëw ci ñu daan ànd, waaye xam naa ne daf ñu fekk ci digg àll bi fu xaw a sori sori. Yàlla mën na dogal suñu ko lancé connexion bi jàpp ni ba mu teel a yegsi. Yàlla mën na dogal it mu bañ a teel a jàppandi, waaye lu mën a xew rek dinañ ci def suñu kem lay kattan ngir yegge leen ko, incha Allahu taala. Bu ko defee, ñenn ñi nga xam ne xëy na am nañ ay mbir yu ñu leen waroon a yónnee Dakar, wala ñi nga xam ne it seen GP waroon na dem, xam naa ci 2 fan, 3 ba 4 yi mën na bañ a jàppandi, comme dafa fekk ñu nekk ci àll bi. Waaye bu ko defee rek ñu ñëw tey ci li ñu war a waxtaane, mu jëm nag ci mbirum chiffre. Xam nga asraar moom chiffre daf ci am doole. Booye boo ne rek mooy lépp, mooy li ñuy tudde xadat. Tey nag dañuy jël xadat bu am doole boo xam ne nit ki bu ko dee jëfandikoo mën na ko dimbali, ndax xadat bi li mu composé moo bari. Xadat boobu nag mën na dimbali nit ki ci wàllu kaaraange, mën na dimbali nit ki ci wàllu cat, mën na dimbali nit ki tamit ci digganteem ak boroomam, ci xiir ko ci jaamu Yàlla bu baax, waaye yokk ay barkeem. Waaye mën na dimbali nit ki tamit ci wàllu ubbeeku, waaye mën na dimbali nit ki tamit ci wàllu bayra bu baax a baax, ndax chiffre bi di 3108 li mu ëmb dafa bari. Moom 3108 boobu dinañu njëkk a wax rekk ne boo xoolee 3108 dafa ëmb 28 kaafi, mooy tur Yàlla wi nga xam ne mooy kaafi 111. Boo xoolee ñëw na ci biir chiffre bii di 3108 28 yoon, mooy ñëw na ci biir 28 fois. Tur Yàlla wii di kaafi ñëw na ci biir chiffre bii di 308, astafurlah, 3108 ñëw na ci 28 fois. Nga xam ne 28 boobu it moom moo nekk Tuuba, nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ne garab la ci aljana, waaye nekk fii dëkk bu barkeel ci àdduna. Di ñaan Yàlla suñu boroom waa dëkk ba ak ña ca yëpp Yàlla defal leen barke. Bu ko defee kon nga gis ne kon kaaf yi ñëw na ci ak maanaam baatu Tuuba boobu. Waaye it chiffre bii di 3108 ba tey dafa jàpp ñeenti 777, dafa jàpp ñeenti 777, te 777 yooyu nekk chiffre yu am solo. Léegi nag naka la ñu koy jëfandikoo ci ñeenti chiffre, ci ñeenti 777 yooyu ñu wax, moom lañ lay indil ak lan la la mën a defal, incha Allah, bu àndee ak dogalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Boo xoolee, boo jëlee 777 plus 777 plus 777 plus 777 moo lay jox 3108. Ñu diviser ko nag ci ñeenti xaaj yi. Kon nit ki bu ko bëggee jëfandikoo nii lay def. Li ci jiitu mooy dafay jëfandikoo sallallahu ala Muhammadin, mu di 92 fois la koy def. Sallallahu ala Muhammadin lay def 92 fois. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin 92 fois. Bu noppee mu teg ci salaatul fatihi.
Allahuma salli ala sayidina Muhammadin il fatih ba mu jeex, moom it 92 fois. Léegi nag su noppee mu tànn dimanche. Bu jëlee dimanche 7 heures, nga xam ne étoile bi di sams mooy taxaw, mu dal di ginnaaw bi mu defee salla ala Muhammadin boobu ak salaatul fatih, mu dal di ciy teg nag bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim 777. Comme dafay ñoddi, dafay njëkk a def 7, def 70 bi, doogay def nag 700. Noonu lay def dimanche. Su dimanche jàllee, nga xam ne nag kon altine moo ci topp. Altine mu dal di jël 7 heures, 7 heures lay jël altine. Étoile bii di xamar, maanaam di weer, nga xam ne dafay dox ci wàllu nguur ak wàllu folu yooyu, mooy taxaw 7 heures. Bu ko defee, bu étoile boobu di xamar taxawee 7 heures, moom lay dal di jëfandikoo. Bu xaaree ba mu taxaw, mu dal di nag teg ci chiffre bi nga xam ne, xawma aaya bi nga xam ne mooy wayanzurakallaahu nasran aziza, wayanzurakallaahu nasran aziza, moom tamit 777. Fekk nag jiital na sallallahu ala Muhammadin 92 ak salaatul fatihi 92. Bu jugee ci altine, nga xam ne wayanzurakallahu nasran aziza boobu la ciy def comme ni ñu ko waxee. Xam nga talaata 7 heures étoile bi taxaw dafa leerut, nga xamee ko noonu. Àllarba it 7 heures étoile bi taxaw, njëlbeen nga leerut, dafa lëndëm. Kon nag boo defee dimanche ak altine, da ngay tëb talaata ak àllarba, dal di ñëw nag alxemes 7 heures étoile bi taxaw dafa leer nañ, nga xam ne mën day dox ci wàllu kuy wut. Nga daal di def rek nasrun minallahi wa fathun qarib 777, nasrun minallahi wa fathun qarib 777. Fekk nag jëfandikoo nga ba tey jiital sallallahu ala Muhammad 92 ak salaatul fatihi 92. Bu ko defee nga daldi nag dellu ba léegi ci aaya bi nga xam ne ma nga nekk ci suratu naxli, du sori aaya 112 ba. Boo demee di nga fa fekk yatiiha risquha raqadan min kulli makaanin. Moom tamit bisu àjjuma 7 heures nga daal di koy def 777, moom aaya bi. Bu ko defee am nga 4 fan, bis bu nekk 7 heures jëfandikoo nga 777. Boo xoolee àjjuma bi nga mujje te nga jëfandikoo ci aaya bi nga xam ne nee naa moo nekk suratu naxli, àjjuma joojo fajar gi, maanaam 7 heures, étoile bi ci taxaw dafa leer nañ, ñi nga xam ne ñiy wut wàllu mbëggeel, nga xam ne dañuy bëgg nit ñi sopp leen, buñ leen gisee rek am ci ñoom cofeel, duñu am ci ñoom sago, dañuy dàkk bu baax a baax étoile boobu di taxaw 7 heures, te mooy zoxratu àjjuma 7 heures. Kon nii la koy defee. Bu ko defee daal nii, Yàlla mën na ko dimbali moo amee ci wërsëgu bare bare bari. Yàlla mën na ko dimbali it mu amee ci kaaraange gu bare bari. Yàlla mën na ko dimbali mu amee ci bayre bu bari bari. Yàlla mën na ko dimbali it mu amee ci ku ko gis rek dal di koy bëgg. Loolu day am ci nit ñi, nga xam ne nit koo xam ne fu mu nekk rek dañ koy bëgg.
Te ñu bari duñ mën a expliquer lu tax ñu bëgg ko. Yàlla mën na ko dimbali tamit mbooloo lu mu bari bari, su fa mujjee ñëwit ak fu mu mënti nekk ak fu mu mënti féete, dina ràññiku ca biir mbooloo ma, donte dafa ñëw làqatu sax, Yàlla dana ko feeñal. Kon chiffre bii di 3108 mu ngi noonu, ëmb ñeenti 777, ëmb maanaam 20 kaafi ak juróom-ñett. Kon chiffre bu ama am doole la. Kon mu ngi noonu, mën nga koy jëfandikoo noonu. Bu la ko sa jot maye it, mën nga ko def benn yoon, waaye bu boobaa it aaya bu nekk danga koy def rek 777, mën nga koo def ci benn jotaay. Waaye nag bu boobaa li ci gën mooy nga jël alxames ci fajar, maanaam 7 heures, nga daal di toog def bismillahi rahmaani rahim bi ba mu jeex 777, fekk jiital nga salla ala Muhammadin ak salaatul fatihi, dal di ciy tegaatit wa yanzurukallahu nasran aziza 777 noonu, dal di ciy tegaatit nasrun minallahi 777, yatiha tamit nga mu nekk suratu naxli, nga tegaat ko ci moom tamit 777 ba mu jeex. Nag bu jeexee takk, nga daal di koy tëje fatiha juróom-ñaari yoon. Mën nga ko def benn jotaay, mën nga ko def tamit ci 4 fan yooyu ma wax. Boo ci def rek, Yàlla mën na la cee dimbal yi ñu ci tudd nga amee ko ci, ndax mel ñi fent xam-xam yi daan nañ ko jëfandikoo te daan nañ ko ci am bu baax a baax. Bokk na tamit lim lay mën a dimbalee li ñuy tuddee xëy ba danga koy am ci nit ñi, nga xam ne day jafe sax nit xool la fixé la, loolu dafay jafe ñu baree baree bari. Kon chiffre boobu daal baax na, mu ngi noonu. Xëy na dañu fekk ci àll bi mën naa bañ a jàppandee ni mu waroon a demee ba ñu mën koo bind nga di ko gis, waaye yaakaar nañ ne ni nga ko waxee, ni nga ko waxee nii di nga ko mën a xame noonu. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Du tey it boo ko xamewut noonu, boo ko bindee du ñàkk incha allahu taala ñu beneen yoon ñu leeralal la ko, mais rafet nañ jortu ne leer na. Wasalaamullahi aleykum wa alayna. Barki Sëñ Tuubaa.